Naam, barakallahu fiika ya Cheikh, yal na Yàlla fay la ci leeral yi, am na solo.
Amiin. Wa xaar mu dugal quelque ñu nekk fii. Waa dañuy bëgg a laaj.
Ki nee na oustaz, mu ne privilège, est-ce que c'est obligatoire parce que compliqué avec les machines?
Naam, machine yi lay wax, machine yi ñuy fóotee.
C'est obligatoire parce que compliqué avec les machines.
Naam, xam naa ni machine lavatoire lay wax, ndax bu fekkee ne boo ci fóotee yëre day set. Naam, day set, lépp luy setal rek. Bu fekkee ndaw si yërëm dafa takk règle, dafa takk deretu règle, su ko dugalee ci lavatoire bi, bu ko fóotee day set. Ay naam, parce que da koy yóbbu lavatoire, day setal, day yaakaar naa da koy weñ ñetti yoon ba ñeenti yoon ba juróom. Am na ñu ne nag même bu jaxasoo ak yëre sax amul muskila, parce que yëre yooyu tamit, maanaam yëre bi nga xam ne moom nga, yëre bi nga xam dafa takk deret, dafa takk deretu règle, nga boole ko ay yëre, nga dugal ko ci machine. Bu fekkee machine bi am na saabu, am na ndox, te machine bi en général ndox mu tàng lay génne, mooy machine lavatoire yi man li ma xam, ndox mu tàng lay génne. Yooyu mun nga ko boole ak yëre nga fóot ko, parce que yëpp day set après, même deret bi ndox mi da koy dégager, da koy day dem, kon loolu yàqul dara, waaw.
Machine bi est-ce que dàqul fóot sax loxo yi sax nga yaakaar?
Waaw, yaakaar naa ko de, parce que machine en général ndox mu tàng lay njëkk a génne, te dina ko weñ weñ bu jéggi dayoo, na ko weñ ñetti yoon, waaw, te da koy lenkali tamit, pare da koy lenkaliwaat, waaw.
Am ku laajte mu ne ba xam comme ça sànq li nga wax si jigéen bu ku góor nag bu tubayam taqee nan la koy def moom tamit?
Góor tubayam bu takkee, ñett yi moo mën a takk ci tubayu góor, ñett yi moo mën a takk wala ñeent yi wala juróom yi: saw, masiyu, maniyu, wadiyu ak deret. Maanaam awra bi mun na génne deret feebar, mais góor ndox yi génn ci moom ñeent yi la, mooy saw. Saw bu génnee takk ci tubéy, tubéy boobu moom danga koy simi, du dagan nga julli ci, faa nga fóot ko bu fekkee saw la. Bu fekkee wadiyu la, wadiyu benn liquide la buy génn ci góor, day ànd ak saw, maanaam léeg-léeg sax ci njeexintalu saw bi lay nekk, des fois mu nekk ci njeexintalu saw bi. Boobu tamit, ah ok Samba, ok waaw Samba yi wax. Boobu tamit boo tax bu génnee ci góor mu takk ci tubéy bi, tubéy boobu da ko war a fóot, du dagan mu jullee ko, faaw mu fóot ko ba noppi, sobe la. Ñetteel bu génn ci góor mooy madiyu. Madiyu mooy waa ji léeg-léeg bu demee ba yaramam tàng, maanaam nit ki muy flirter ak soxnaam ba yaramam tàng, am na benn liquide buy génn ci moom, mais bokkut ak ndox mi nga xam ni doom ci lay sosoo, déedéet. Maanaam bii beneen ndox la boo xam ni waa ji bu demee ba yaramam tàng am na liquide buy génn ci awra bi, bokkut ak mëni yu. Liquide boo tam bu génnee takk ci tubéy bi, tubéy boobu il faut mu fóot ko ba noppi, du dagan mu julli ci. Ñeenteel bi nag mooy mëni yu. Mëni yu mooy ndox bi nga xam ne doomu aadama ci lay sosoo, ci lañu sokkeekoo ñun ñëpp. Ndox moomu saa yu génnee ci góor takk ci tubéy bi, tubéy boobu du sobe, loolu mun na ko jullee. Yaakaar naa leeral nañ ni mëni yu du sobe, loolu defoon nañ ci ay dars yu dul jeex, ndax xadiisu Aïcha, yonent bi salaa sallam mëni yu takkoon na ci yërëm, yaa Aïcha joxoñ ko, mu daal di koy xoos dem julli ji.
Ci beneen riwaaya Aïcha moo ko xoos. Comme bu nekkoon sobe la da koy fóot, nekkoon sobe la da koy fóot. Naam, xaw ba xam leer na wala.
Naam, ahsanallah ilayk ya cheikh. Am na kuy laajte mais daf ko bind en anglais quoi. Mu ne ba xam bu
Naam, ñu xool ñi d'abord. Bisimilah, buur séeréer, ñu salaat buur mu ngi nelaw. Saaro, Saaro, bisimilah. Ok, Yunus, liiral. Naam, vas-y.
Kii dafay laajte, mu ne bu fekkee dafay julli tey, xelam génn si julli bi, nee na lan la war a def? Daf ko bind en anglais.
Amul kenn kuy julli lu dul sa xel dina génn ci julli. Amul kenn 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 kuy julli lu dul sa xel dina génn ci julli. Comme loolu da ngay dellu si waat rek, loolu da ngay dellu si waat. Ibn Salaas wax na ci benn xadis, mu ne nit ki lu muy wax ci xelam ci biir julli yàqul julli, fekk génnewu ko, fekk waxu ko, mu nekk ci lettre ak son ñu koy dégg. Mais li ngay xalaat sa xel biir julli, loolu yàqul julli. Moo dañ naan Abu Xanifa léeg-léeg da doon wax ni nit bu réeralee dara, da ko naan demal nga julli ñaar rakk, parce que xam nga bu demee julli ñaar rakk day fàttaliku, day ñëw. Comme loolu ku ci mucc bëriwul. Xëy na yonante bi sallallahu alayhi wasallam am jagle boobu, waaye amul kenn kuy julli lu dul ni ci biir julli bi sa xel dina mus a dem feneen. Loolu moom, waaw, loolu moom c'est automatique. Comme su boobaa soo fàttalikoo da ngay dellu si rek, loolu yàqul julli te dara waru la, doo ko sujjootal tamit. Naam.
Waswasa yi seytaane di def si biir julli, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis bu mu wax ne da ngay def sa côté gauche ñetti yoon, def ni, après nga wax auzu billahi min shaytaan rajim. Am na xadis bi si ñëw.
Naam.
Loolu, if you, my brother, if you understand what we're saying, so if you don't understand, I can make translate for you, inshallah.
Abu Muhammad ne lan mooy charte takk soxna soo bokkul diine? Soxna soo bokkul diine, charte bi moom mooy charte comme ki ngay takk ci lislaam, faaw wali yu may ko, faaw waajuram may ko, papaam wala frère am, faa am ñu ko seede tamit, faaw mu am can, faaw mu am can. Waaw. Góor dagan na mu takk ku dul jullit, góor dagan na mu takk ku dul jullit, waaye contraire bi daganul. Jigéen daganul mu sëy ak jigéenu jullit, daganul mu sëy ak góor bu dul jullit. Jëlal règle boobu. Dagan na góor jullit sëy ak jigéen bu dul jullit, waaye daganul benn yoon jigéenu jullit sëy ak góor bu dul jullit. Loolu nag musiba la, mbokk yi. Soo ñëwee Europe bi, wallahi dangay naan nit ñi ñoom est-ce que xam nañ seen diine wala alal fan la leen àgg? Ñaari question yi ngay demandé: fan la leen alal àgg yenn jigéen ñi, wala ñàkk comprendre seen diine fan la leen àgg? Man du ma ne sax ñàkk comprendre diine, man dama naan alal, alal la. Yaa axi, Europe bi, foo dem ci Europe bi, ay doomu jigéenu jullit yu tudd ay Aïcha, ay Fatima, ay Khadija, ay Kiné, ay Nogay, ay Ndey, yaa axi, ñooy sëy ak ay juif ak i chrétien. Lépp nag ndax alal, mën a am kër gu baax foo dëkk, mën a dëkk ci luxe, maanaam dund bu nooy, bëgg dund bu yomb, bañ a sonn. Yaa axi, yaa axi, lii sa diine la. Lii dafa xaraam ci yow comme sàngara nu mu xaraamee ci yow, bal sax moom moo gën a garaaw. Maanaam fan la la alal toll, yow jigéenu jullit, ba ngay dem seeg ku dul jullit te nga xam ko, juste rek parce que situation bu baax, parce que alal. Kan moo la wax ni alal boobu di nga ko fekkee? Tubaab bi nga dugg tey bu dul jullit, Ah, muy juif wala muy chrétien, du jullit, ndax yaakaar nga ni yow sa ñëw Europe wala yow boo bëggee ñëw Europe faa nga see koo xam ni du jullit pour mu indi la, wala boo ñëwee bu Europe sax pour nga stable faa nga see koo xam ne du jullit. Wala kan moom ngir këyit bi ngay am wala ngir lan, ngir bien yu lay jox. Kan moo di ko fekkee? Boo seeg moom nga xëy dee, looy wax Yàlla? Mun nga seeg moom tey, suba nga xëy dee. Mun nga seeg moom tey, une semaine après nga dee. Mun nga seeg moom tey, un mois après nga dee. Looy wax Yàlla? Bés bu ne, chaque guddi wala chaque guddi wala saa su ne yaa ngi ci bàkkaar, Yàlla mu lay bindal bàkkaar. Saa su ne Yàlla mu lay bindal bàkkaar. Doo xëy bis lu dul Yàlla mu lay bindal ay tonu bàkkaar, parce que yaa ngi see koo xam ne du jullit. Nga xam àtte bi, yaa gën a xam àtte bi, àtte bi xam nga ko bu baax. Mais alal, xool alal tey fu mu toll nit ñi. Seeni waajur xam ko nag ne patt. Waajur yi moom seen yoon newu ci ñoom. Ñoom seen yoon newu. Lu ñu xool rek mooy ku leen di jox. Ku leen di jox daal ñoom lañ xam. Seen yoon newul ci kii sama doom ci lan la nekk ak ku mu nekkal. Chaque jour day ñoo xam ne dañuy ñëw sax ñoom léeg-léeg nag am na ñàkk xam, parce que am na ñu ñëw ci man di ma laaj la mooy àtte beeg yooyu. Léeg-léeg ñu ñëw ci jumaa ji, ci jàkk ji, ñëw di laaj. Léeg-léeg nga daje kenn koo xam loolu nga koy wax, mu naan la xam naa ko, waaye xam nga rek. Mais loolu dafa dangereux, loolu dafa jéggi dayoo, loolu musiba naaru laay la. Doomu jullit ci nañ ci bàyyi xel. Jullit dafa war a fiir ci diineem. Jullit dafa war a ràññee diineem, xam diineem. Am na si nag macha Allah ñoo xam ni bu ñu demee ba xam, génn nañ ci yooyu yëpp, bàyyi nañ ko, nekk ci lu baax, alhamdulilah. Mais am na si ñoo xam ne alal yóbbee na leen ñu ŋànk ci rek, téye ko rek, ŋànk rek, teeg seeni dëgëj ak seeni gémmiñ ŋànk. Ndax lan? Ndax alal. Ndax boo ñëwee Sénégal ñu ne waaw, diw am na lee, am na lee, am na nangam, am na nangam. Yàlla dafa ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Mu ne ku ragal Yàlla, Yàlla nee na ku ragal Yàlla, ma defal la ubbiteef, ma ubbil la buntu yi, ma wërsëgal la ci loo xam ne doo ko sax foogee. Nee na ma wërsëgal la ci loo xam ne doo ko sax foogee. Boo jàppee ni yow def lu xaraam mooy tax nga am wërsëg, wallahi yaa ngi nax sa bopp. Wërsëg boo ko bëggee, nekkal ci lu dagan. Bu waree ñëw day ñëw. Wërsëg bu waree ñëw, boo duggoon ci lu xaraam pour am ko, su warul ñëw du ñëw. Wala bu waree ñëw benn benn durée demaat, day ñëw demaat. Ndax diine allaaxira, allaaxira lu lay sauver mooy diine. Li nga yaakaar ni ba dugg ci lu xaraam, loolu aduna la yam. Aduna kees la yam. Aduna day jeex. Waaye allaaxira lu lay sauver, maanaam li nga doon wut fii, lu tax nga dugg ci lu xaraam, lu tax nga séy koo xamante ni du jullit ba dugg ci alal boobu, fii la yam. Li nga bëggoon fii ba dugg ci lu xaraam ba seekurul jullit, aljana la ëppee. Aljana ay këru or ngay am, ay këru or, ay oto or ngay am. Dégg nga wax ci de, belle vie.
Belle vie bi ngay daw fii ba dugg ci lu xaraam, belle vie boobu àjjana la ëppee. Comme looy daw bay daanu, comme yóotu fee moo gën fii ngay yóotu, parce que lii mun nga koo yóotu te xamoo ba xam li ngay yóotu di nga si jot, mais àllaaxira li ngay yóotu, aha, boo ci nekkee incha Allah di nga ci jot, te boo si jotee di nga xam ni amul dund bu ko dàq. Comme Yàlla ñu Yàlla musal. Comme loolu benn genre fàttali bu loolu, parce que dafa bëri, dafa bëri fii ci jigéenu jullit ñi, du jeex. Ah, lépp rek alal rek.
Am na ko si laajaale si biir loolu, mu ne ba xam ki koy maye bu fekkee ne nekk na jullit nag.
Ki koy maye bu fekkee nekk na jullit def na lu xaraam, sëy boobu kenn waru ko maye. Sëy boobu kenn waru ko maye, islam considéré wu ko.
Waaw. Keneen ki day laajte waale ci biir loolu, mu ne ba xam bu fekkee ne tey ki ngay takk, bu fekkee ne chrétien la tamit nga tuubal ko nag. Loolu dafa xaraam. Takk leen, takk lu ëpp ñeenti jabar, loolu dafa xaraam. Yàlla masna wa thulaatha wa rubaa la wax. Maanaam Cheikh tontu loolu. Sa dangaa demoon de.
Waaw, kii question bi dégguma ko.
Kii kooku dafay wax ne ba xam.
Jéem a nax seen bopp, sa bopp ngay nax quoi.
Waaye.
Dara wóor la ba xam yow boo moytu sax yow lay tuubloo yow, te ñu ci bëri noonu la demee, tubaab bee leen tuubloo.
Subhanallah.
Ñu ci bëri, jigéen ñu ci bëri dañoo mujj a sànku, yàqu. Tubaab bi moo leen tuubloo, kenn xamul, nekkaat commencé naan sàngara, di yar ay xaj, di def lu nekk.
Ñi murtad si diine.
Te tubaab yu bëri dañuy dóor, tubaab yu bëri seen tuub yi dee ko dégg rek, del dégg ay tuub. Ku ci bëgg a takk sénégalaise, bu fekkee nag boobu ndaw soos am na fulla, waaye wala baayam am fulla, ne ko boo tuubul wala ko may, da koy jaral ñëw tuub. Su paree dellu si lu nekkoon. Fii dañ ko fii gis ñaata ñooy ñëw fii si jàkka ji naan dama bëgg a tuub tubaab, fekk lu bëgg rek mooy sakk takk benn soxna marocaine wala sénégalaise wala keneen ak keneen. 2 mois la ci def, nga romb ko ci baar yi muy naan, wala nga dajeek moom bu takk croix. Waaw, loolu jigéen dañ cee war a yeewu. Waaw, nit sa diine da laa war a jaral. Alalu àdduna du luy woy. Waaw, du luy woy. Te lu gën a garaaw ci loolu mooy boo ci amee doom, la moo la wóor sa doom yow lay topp wala baayam? Yow yaa responsable. Sa doom mën na xëy topp baayam, topp diinay baayam. Loo ci mën? Yaa dem see ku dul jullit, loo ci mën? Njaloo si xel, aduna amul solo.
Barakallahu fiika, cheikh bi. Am na sànq ba léegi am na ñuy bind pour nga leeral ci diggante ñaari ndox yi nga xam ne si ni tey mooy liquide góor ak bu jigéen bi. Dafa am différent. Dañu laaj ba xam est-ce que am na différent liquide góor ak bu jigéen.
En tout cas, lu gën a wóor mooy jigéen lépp lu génn ci moom dafa war a jàpp. Moom jigéen lépp lu génn ci awram dafa war a jàpp, dafa war a raxas awram mu jàpp. Loolu laa gis ni moo gën a wóor. Mu des góor nag, ndax góor dafa sax ci xadis ni mani yu du sobe. Mani yu mooy ndox bi nga xam ne doomu aadama ci lay sosoo. Ndox boobu su génnee ci góor, bu takkee ci tubéy, bu dëkk jullee, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam def na ko ci xadiisu Aïcha.
Yaa Aïcha boo ko joxoñ mu xoos ko nii dem julli. Te bu fekkoon sobe la du ko xoos, day dem raxas ko, da koy raxas. Bu nekkoon sobe da koy raxas, du ko xoos. Waaye jigéen lépp luy génn ci awraam bu dee ñaar yii la dafa war a sangu set, mooy deretu règle. Deuxième bi mooy deret buy génn ci moom ginnaaw ba mu amee doom. Lii bu génnee ci moom sangu set la war a def, ñaar yi. Mu des beneen deret nag bu bokkut ak boobu, mooy deretu feebar. Loolu gën a wër mooy day sangu simple wala mu raxas awraam mu dem jàpp, bu julli jotee mu julli.
Yi day laajte ba xam la mooy différence bi. Umul muminin bi.
Différence.
Loolu rek lay bind, lan mooy différence bi, quelle est la différence? Keneen gi day laajte ate nga éclair, nga leeral ci ndox bi nga xam ne si ni tey ndox bi nga xam ne si supposons sobe la, ndoxu sobe yi quoi.
Voilà, boobu à chaque fois gars yi ba dañu am subha boobu. Pourtant sànq wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko. Dama ne góor, déglu bu baax, bii bëgg moo ci waxaat, dama ko wax dars bu nekk. Góor ñeent yi mooy génn ci awray góor. Awray kanamam, góor awray kanamam ñeent yi ba juróom yi ñoo ci génn. Deret mën na génn ci awra bi, su boobaa da koy raxas. Atte bi mooy deret bi bu génnee ci awraam day raxas awraam, daal di jàpp, du sangu set, day raxas jàppi julli. Deret bi bu takkee ci tubéy bi tamit, tubéy boobu du dagat bu jullee ko, da koy raxas dem jàpp julli. Ñaareel buy génn ci góor mooy wadi yu. Wadi yu benn liquide la boo xam ni day ànd ak saw. Ci njeexintalu saw bi, nit ki léeg-léeg buy wisu day sentir ni bopp awra bi dafay ratax. Bu génnee ci moom mooy madiyu. Boobu tamit fu mu génnee day raxas awra bi. Day raxas awra bi. Doomu aadama ci la sosoo, ci la bàyyeekoo. Ndox boobu dañ ne bu génnee ci awraam day sangu set, waaye jëmmi ndox mi bu takkee ci tubéy bi du sobe, ndax ndox moomu du sobe. Ndox moomu doomu aadama ci la bàyyeekoo, te doomu aadama du sobe. Ñaar bi mooy xadis yonente bi, ndox moomu takkoon na ci yërëm, yaa Aïcha daal di koy joxoñ, yonente bi daal di koy fëgg nii dem. Bu nekkoon sobe la day changer yére bi, day changer yére bi wala mu dem fóot ko. Yaakaar naa leer na.
Naam, leer na yaa cheikhna, barakallahu fiik. Ñi dañuy laaj ci wàllu perte blanche. Ku jigéen ki dafa njëkk a laaj mu ne ba xam perte blanche su fekkee da nga am jàpp, après léegi sa perte blanche génn, ba xam da ngay jàppwaat wala doo jàppwaat.
Am na wuute, waaye lu gën a wër ci man mooy lépp luy génn ci awra yi jigéen, loolu il faut mu jàppi wala mu sangu set. Loolu gën a wër mooy day raxas awra bi mu dem jàppi. Perte blanche bu génnee ci moom day raxas awra bi mu dem jàppi. Naam.
Keneen kii day laaj ba xam mu ne ba xam jullee débardeur comme silettement, ba xam jullee ko ba xam dagan na.
Loolu dañ ko sib. Yéen salaasam nit ci yéen bu mu kenn ci yéen bu mu julli te ay mbaggam amul dara lu ko nëbb wala ay pokotaanam di feeñ. Bu kenn seen di julli ay mbaggam Amul lu ko nëbb wala ay pokotaanam di feeñ. Est-ce que leer na? Wala ay pokotaanam di feeñ. Comme loolu dañ ko sib. Ay xar. Bu dee doom bu góor nag, luy sunna mooy ñaari xar. Bu dee doom bu jigéen, benn xar. Kon lu ma gis man, lu gën a wër mooy ngénte day nekk farata. Tudd doom ak rendul ko xar, bu fekkee nit ki am na ko, day nekk farata, waaw.
Question bi tontu woon na ko. Ñuy laajte ba xam si wàllu sobe bi. Kii dafay laaj takk ñeenti lu ëpp, takk cinq jabar, ba xam dagan na wala daganul.
Takk cinq jabar, quatre yi ñoo valable, cinquième bi njaaloo la. Jigéen góoru jullit ñeent lañ ko may. Yàlla nee na: fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaa. Ñeent na ngeen takk ñeent, benn, ñaar wala ñett wala ñeent. Boo leen ragalee doole maandu nag, na ngeen yem ci benn.
Naam.
Jamono ji nag, jamono ji jabar yu bëri ay problème kese la, ay fitna kese la.
Si biir laaj boobu am na ko fi laajte waale ba xam takk suuf dagan na.
Bu fekkee lu ñu tuddee takk suuf mooy takk boo xam ne kenn kenn du ko yëg, amul kenn ku koy yëg lu dul ndaw si rek ak waa ji. Boobu moom yaakaar naa du boobu moo tax ñu wax loolu daganul. Mais Sénégal bu ñu waxee takk suuf mooy waa ji dafa takk jabar waaye yëgalu ko waa këram wala yëgalu ko beneen jabaram. Yaakaar naa Sénégalais yu bari loolu lañ tuddee takk suuf. Jëlal règle bi, bépp sëy boo xam ne ndaw si am na ku ko maye, maanaam papa maye na ko wala papa mu ndaw wala ndijaayam wala magam wala rakam, mu am ñaari seede, ñu jox ndaw si can. Can nag ça dépend ci lu ñu dëppoo, mun na nekk 1000 francs, mun na nekk 5000, mun na nekk 200, mun na nekk kaamil alquran, mun na nekk jaaro, mun na nekk. Moo tax macha Allah am na jigéen yu pare. Man fekk na ay jigéen yoo xam ne can la ñuy ñaan kaamil. Waaw, wallahi lazim, ay jigéen yoo xam ne can la ñuy ñaan kaamil.
Léegi jigéen ñi boo leen joxee kaamil kese dañ naan la moo kii daf maa yeb de.
Ne la kaamil laa soxla. Loolu tey yaakaar naa ni ca Yàlla suñu borom te mooy gën a am barke. Yaakaar naa jamono jii de Yàlla xam doy na. Bu fekkente ni ñett yooyu daje na, sëy ba dagan na. Moo xam waa ji wax na ko soxnaam wala waxu ko soxnaam, moo xam wax na ko yaayam wala waxu ko yaayam, moo xam wax na ko papaam wala waxu ko papaam, moo xam wax na ko ay mbokki jabaram, moo xam waxu leen ko. Mu des nag naka la koy lijjantee nag mook jabaram ak ay mbokkam, loolu moom beneen affaire la. Waaye bépp sëy boo xam ni waa ji ba muy takk ndaw si am na ku ko maye, ndaw si am na wali bu ko maye, papa wala mag wala frère wala ndijaay, sëy bi ñaari seede jullit fekkee ko, mu am can, sëy boobu dagan na. Sëy boobu sëy bu valable la, bu dagan la. Te nag mu des nag waa ji nu mu koy lijjantee nag après mook aawam, kooku moom beneen affaire la, waaw.
Na koy laajte ba xam julli safa witar danga koy tari ci suuf wala danga koy tari ci kaw.
Ça dépend, am na ñu ne boo ko taree ci kaw tamit dara newu ci, nga tari ko ci suuf tamit dara newu ci. Wallahu alam.
Ki nee na soo gisee sa règle mu am 11 jours, ba xam mën ngaa sangu set wala?
Yonent bi salaa salaam ci benn xadis, benn soxna da ko ne: man de samay règle, mu sikki sàkk ci bis yi. Yonent bi salaa salaam mu ne defal say règle 6, 7, 8. Waaw, def ko 6, 7. Lu ci ëpp nag bu paasee foofu xamal ni ab feebar la. Na ko def ko 6, 7. Waaw, mu ne ko bu paasee foofu xamal ni ab feebar la.
Waaw.
Léegi jigéen, ndaw si day xool moom, ndaw si day xool moom, ndaw si, ça dépend, ndaw si day xool moom en général période am kañ la woon, kañ la tàmm di gis règle moom, maanaam ñaata jour la tàmm di ko gis, 5, 4. Bu dee 5 jours la ko tàmm, mu jékki-jékki ëpp dem ba ay 8, na jàpp ne lu ci des feebar la. Waaw, na jàpp lu ci des feebar la, waaw.
Waaw, barakallahu fiika yaa cheikh. Kii dafay laajte.
Moom mami, ça dépend rek. Am na jigéen yoo xam ne sax 3 jours la ñuy gis règle, am ñoo xam ne 5 la ñuy gis, am ñoo xam ne une semaine, am ñu gis ba 15, am ñu gis sax ba 15.
Ñoo xam
Voilà, ça dépend rek quoi, loolu moom.
Kii dafay laajte ba xam tànki jigéen ci biir julli, ba xam loolu da ko war a nëbb wala?
Lu gën a wër, da ko war a nëbb. Naam, loolu mooy lu gën a wër, da ko war a nëbb. Moo xam dafa sol sër wala jupe, na ko wàccee ba mu muur tànk yi, na ko wàccee ba mu muur tànk yi, mu wàccee ko ba di ci dëgg moo gën. Waaw, na ko wàccee ba di ci dëgg moo gën, waaw.
Barakallahu fiik. Kii dafay laajte ba xam na laaj mu ne dafa bëggoon a xam ba xam li nga xam ne si ni tey mooy tudd boobu tudd, nee na nu muy demee, nga détaillé ko quoi.
Tudd mooy ngénte la ñuy wax, mooy bis bu mu judd bu dellusee, bis bu mu judd bu dellusee, comme mardi la juddu, lundi prochain nga daal di koy ngénte. Soo amee ab gàtt, nga reyal ko ab gàtt, nga jox ko tur, nga daal di wàññi karaw bi bu la neexee, bu dee góor. Bu dee jigéen nag, lu gën mooy nga bañ ko wat. Am na borom ñu ne lu gën même nga bañ ko wat. Ku góor ki moom sunna la. Naam, ci gàttal lii mooy ngénte, amul leneen, amul leneen. Rey gàtt, jox ko tur, jeex na. Lu des yëpp lu ñu sopp la, wat beek yooyu yëpp lu ñu sopp la. Naam.
Naam, barakallahu fiik ya cheikhna. Ki day laajte ba xam julli witir si benn rakka, ba xam c'est bien.
Julli, naam, witre bu la neexee nga julli ko ci benn rakk.
Salaamaaleykum.
Witre bu la neexee nga julli ko ci benn rakk. Waaw, mën nga julli.
Sama Connexion bi baaxul de. Yaa imam, est-ce que doo ñëwaat ci jour bi ñuy ngénte? Daa mel da nga wax ni huitième jour bi, yow daa mel ni moom nga wax de, huitième jour bi.
Déedéet, septième jour.
Septième jour bi la wax.
Comme mu juddu tey jeudi, mercredi bii di ñëw nga daal di koy ngénte. Est-ce que leer na?
Naam.
Daal.
Kii dafay laajte mu ne ba xam saw bu taqee ci sa yére nag.
Saw mook madiyu ak wadiyu ñoo bokk àtte, danga koy raxas. Saw sobe la. Luy génn ci góor daal bu takkee ci yére ledd la muy mëniyu, moom la ñuy wax ni du sobe. Waaye yeneen yépp, lépp luy génn ci awra yi góor bu takkee ci tubay, tubay boobu sobe la, lu dul mëniyu, lu dul mëniyu.
Naaw, mais saw bi bu taxee fenn nga xam ne saw bi fii la tax, noonu ngay def?
Waaw, fekkee mën nga raxas foofu fi nga xam ne fa la toq, soo ko mënee fete, soo ko fetee rek mën nga ko jullee, même bu fekkee dafa tooy, même bu fekkee woowagul. La fet saw bi fu mu toqi, nga xam bërëb bu mu toqi, nga daal di koy fete. Boo ko fetee rek mën nga ko jullee donte woowagul. Ok, papa laay mi moom xam naa xale buy foo la quoi, xaaral.
Naam.
Voilà.
Allahu fiik. Kii dafay laajte ba xam
Xol foo yi.
nga saaga ci biir, comme ça tey nga jaxasoog sa soxna, nga saaga ci biir saaga boobu, ba xam Tey nu muy demee? Te tayoo ko, waaw, lu si diine wax?
Allahuma musta, question boobu mënuma ko, nañ ma ko jégal rek, nañ ma jégal question boobu.
Ki nee na ba xam tudd doom bu góor deux moutons la wala j'ai jamais su ça.
Déggu ba.
Mu ne ba xam tudd doom bu góor ñaari xar ngay rey wala?
Naam, mooy sunna, ñaari xar mooy sunna, ñaari xar moom mooy sunna.
Naam. Ki day laajte ba xam takk bracelet wala chaîne ba xam dafa xaram.
Emal nee na sawi xale, sawi xale wax nañ ko, moom lañ doon jàng tey, xam naa da nga yéex a ñëw. Xale buy nàmp bu sawee, bu dee xale bu góor la dañ koy wis, bu dee xale bu jigéen la danga koy raxas. Bu dee xale bu góor dañ koy wis, bu dee xale bu jigéen la danga koy raxas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yurashu min bawlil gulaam wa yughsalu min bawlil jaariya. Yurashu min bawlil gulaam wa yughsalu min bawlil jaariya. Nee na xale bu jigéen, xale bu góor bu toll ci nàmp, maanaam lekkagul ñam, commencé gul lekk ñam, su sawee dañ koy wis. Bu dee xale bu jigéen buy nàmp bu lekkagul ñam, bu sawee dañ koy raxas. Ndax nee nañ saw xale bu jigéen moo gën a foor te moo gën a far bu góor. Naam, waaye nag xale bu góor nag bu tàmbalee lekk ñam nag, su boobaa sawam dañ koy raxas, kenn dootu ko wis. Wis bi mu ngi nekk rek bu fekkee commencé gul lekk ñam, bu fekkee commencé gul lekk ñam. Waaw.
Am ki dafay laajte ba xam takk chaîne wala bracelet bu ñu bind alquran wala turu Yàlla, loolu la laajte.
Lépp luy chaîne ak lu ñuy takk ci loxo dafa xaraam ci góor mu takk ko. Lépp lu ñuy takk ci baat, xeetu chaîne wala di ko takk ci loxo, dafa xaraam ci góor mu takk ko. Loolu jigéen lañ ko may, waaye may ñu ko góor, ndax yëfu jigéen la. Te do salaasa dafa tere góor muy utiliser lu jigéen di utiliser, loo xam ne dañ ko jagleel jigéen, loo xam ne dañ ko jagleel jigéen rek. Comme góor du dagan mu takk chaîne, du dagan mu takk lam ci loxom, jaaru moom waxi noppi, wala ay bracelet ak loolu yëpp daganul ci góor, ci lu gën a wër, waaw.
Barakallahu fiika ya cheikhna. Kii dafay laajte ba xam mu ne nodd bi nga xam ne si dañ koy nodd ci xale bu ndaw, liir bu juddoo, bon, lu wér la wala wérul?
Naam, am nañu wax loolu, mu nekk loolu sunna la, waaye nekkul obligation, nekkul obligation, nekkul lu wër, nekkul lu farata, nekkul farata bu ñu war a def, waaye suñ ko defee loolu sunna la.
Naam, barakallahu fiika ya cheikh. Kii dafay laajte ba xam sooy jàpp moment bi ngay sarax ndiku di def ni après deret daal di génn sa bakkan bi, luy àtte bi?
Lu gën a wër, loolu yàqul jàpp bi, loolu yàqul njàpp, parce que loolu luy génn la, te la chaque nit ki bu dugalee bakkanam dara dina génne ndox, su àndee ak ndox mi mu génn, loolu yàqul njàpp, day continuer rek daal di àggali njàppam. Waaw, kii nee na góor buy takk jaaro loxo, góor benn jaaro lañ ko may.
Jaaro si bakkan la, si bakkan, si bakkan.
Ah, jaaro bakkan.
Si bakkan la, waaw.
Góor buy takk jaaro bakkan wala jigéen?
Loolu la bind, góor buy takk jaaro bakkan nag.
Loolu dafa xaraam, loolu ñuru lu jigéen la. Subhaanallah, loolu yëpp góor jigéen la. Bu dee jigéen nag daga na mu takk ko, daga na mu takk, yaa yenn borom nee nañ su ko takkee nag waru ko génnee ci biti. Daga na mu takk ko ñeel borom këram, daga na mu takk ko ñeel borom këram, maanaam lu jigéen di taaroo la. Ibnu Usaymin ku ci mel ni moom nee na jagan dagan na jigéen takk jaaroy bakkan ak jaaroy jumbax, yooyu yëpp dagan na bu fekkee da ko def ngir borom këram. Waaw, waaye nag du nekkul lu muy exposé ci biti, day xaraam bu daal di koy exposé ci biti. Waaw.
Naam ya cheikh. Kii dafay laajte ba xam est-ce que boo dee julli Nga tee benn bébé di julli noonu, ba xam loolu lu si diine wax.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon na julli, Xuseynu ñëw yéeg ci kawam. Xuseynu wala Xasan, kenn ci ñoom ñëw yéeg ci kawam, mu bañ koo gaañ. Moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jug daal di koy foog, mu taxaw foog ko, daal di julli. Su waree kàbbaar mu teg ko sujjóot, su waree siggi mu daal di koy téyewaat. Loolu dagan na, waaw.
Naam. Yi dafay laajte ba xam est-ce que soo setulee, maanaam setoo, di nga mën a téye li nga xam ne di nga mën a jàng alquran wala nga téye kaamin.
Jigéen bu gis règle mën na jàng alquran ci lu gën a wër ci mokkalam. Mën na jàng alquran ci mokkalam, ci lu mu mokkal, waaye dafa xaraam mu téye kaamil. Yenn borom xam bi ne mën na téye pàcc-pàcc kaamil yi, comme juzu amma, tabaaraka, yu mel noonu, waaye kaamil bi complet, jigéen bu gis mbaax du dagan mu téye kaamil bi. Naam. Du dagan tamit mu toog ci jàkka ji, du dagan mu toog ci jàkka ji, dem jàkka rek ngir toog fa. Waaye dagan na nag mu romb, fekkee day romb, da doon dem romb. Naam.
Naam. Ñi dañuy laajte ba xam, kii dafay laajte ba xam góor ndax mën na sol jaaro baaraam.
Am na ku njëkk a laaj ne ndax góor, ndax yàmba dagan na. Xaw ma nag laaj bi laaju xam la wala laaju lan la.
Am na yenn laaj yu nga xam ne si duma ko liir parce que laaju
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaram. Lépp luy màndiloo dafa sàngara la, te lépp sàngara dafa xaram. Kon yàmba day màndiloo, yàmba day màndiloo. Comme lépp luy tàqale nit ki ak sagoom, loolu bu ko jëlee day xaram. Naam.
Kii dafay laajte sànq ba léegi mi ngi bind ba xam wird turu Yàlla dafa xaraam wala dafa dagan.
Zikr la ñuy wax, zikr moo gën a wóor ci sunna ka wird. Zikr sax na comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbooleemu zikr bu mu jàngale dafa nekk ci phrase, nekkul rek benn turu Yàlla booy téye di ko répété. Loolu amul, amul fenn fu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Amul fenn fu Yonent bi jàngale téye benn turu Yàlla rek di ko répété. Déedéet. Comme naan Allah, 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 wala Rahman, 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 Latif, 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 Latif. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam zikr mu jàngale, turu Yàlla yi da koy dugal ci phrase. Turu Yàlla bi day ànd ak phrase. Subhanallah, sell ñeel na Yàlla. Alhamdulillah, sant Yàlla. Laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëkk dul Yàlla. Astaghfirullah. Comme mboolem zikr Yonent bi salaam jàngale dafa nekk ci phrase, tur Yàlla bi dafa nekk ci biir phrase. Waaye Yonent bi jàngalewul benn tur Yàlla rek di ko wird, di ko woo, di ko woo, di ko wird ba pare jug dem sa yoon, déedéet. Zikr daa war am sens, daa war am sens. Comme nga ne subhanallah, sell ñeel na Yàlla, am na sens. Astaghfirullah, maa ngi jéggalu Yàlla, am na sens. Laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëkk du Yàlla, am na sens. Tu vois, yii am na sens. Mais tey Yàlla di woo Yàlla, di woo Yàlla, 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 Allah, Allah, Allah la, jug dem sa yoon, ban sens la? Dafa mel ni ma nekk fi naan Yunus, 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 Yunus. Bu yàggee Yunus ne waaye yow,
Loolu dañ ma si tooñ nag.
Voilà, bu yàggee Yunus ne, Yunus ne yow loo soxla? Ah, boo ne Yunus da nga fay teg dara. Yunus lan? Yunus daa xees, dafa sol koppati, dafa amaama. Voilà, il faut mu am sens, il faut mu am benn sens. Waaw, kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo jàngale, te kenn ci ñoom mënu la indil preuve bu leer bu woon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Waaw.
Naam, barakallah.
Jaaro baaraam, jaaro baaraam. Góor benn jaaro lañ ko may mu takk ci baaraamam. Góor benn jaaro lañ ko may mu takk ci baaraamam.
Naam, kii dafay laajte ba xam.
Muy xaalis, muy jaaro xaalis, daf leen attention. Benn jaaro lañ ko may góor, benn jaaro lañ ko may mu takk, te jaaro xaalis, pas or. Or dafa araam góor takk ko, dafa xaraam góor. Yom saa ne xurrimat ala rijaal. Takk or dafa araam ci góor, moo xam jaaro baaraam la, moo xam feneen ak feneen la, moo xam chaîne la, moo xam lu mu munta doon. Naam.
Kii dafay laajte ba xam tatouage dafa xaraam wala dafa dagan.
Tatouage daa xaraam. Lu si njëkk, soppi mbindub Yàlla sa yaram. Ñaareel bi mooy toppandoo yéefar yi la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo tere ñu toppandoo yéefar yi. Mu ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Mu ne ku ñuru ñurulu ay nit ci ñoom a bokk. Comme lépp loo xam ne yéefar yi lañ ko xamee ci seeni doxalin, jullit bi da ko war a moytu. Waaw, comme tatouage du dagan.
Waaw.
Mu des nag lu ñuy bind ci tur, comme ñu ne exemple jigéen bind jël turu jëkkëram am fu mu ko bind ci yaramam, loolu yan fekk day dañ, fekk day dañ. Loolu yenn borom xam ne fekk dafa bëgg a defal plaisir borom këram, loolu dara newu ci. Waaw, bu fekkee nag day dañ. Waaw.
Ki dafay laajte ba xam est-ce que jullit bi am na droit ñaanal jullit yëpp yal na Yàlla musal leen ci safara.
Naam, loolu lu baax la. Ñaanal sa moroomu jullit. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan bu gën si ñaan yi mooy ñaanal sa mbokk jullit fu mu fekkeewul. Ñaanal sa mbokk jullit fu mu fekkeewul. Maanaam ñaan boobu moo gën si ñaan yi. Waaw, comme ñaanal sa mbokk jullit yëpp Yàlla dugal àjjana, loolu lu baax la.
Naam, Jàllo, sa laaj bi sànq ba léegi oustaz mu ngi koy tontu ba xam xale bi dañ koy wat ci huitième jour bi wala.
Naam, loolu laa la wax, ma ne lu gën mooy bu fekkee góor mun nañ ko wat, waaye jigéen buñ ko watul tamit ñu bañ ko wat moo gën. Am na borom xam yu wax loolu, wat bi daal mu baax la. Am na ñu wax loolu, am na ñu bu dee góor la dañ koy wat, waaye bu dee jigéen lu gën mooy buñ ko bàyyi noonu bañ ko wat sax moo gën. Waaw, comme wat ko du farata. Waaw, du lu ñu digle mu nekk farata, du tamit du tax du sax sunna bu dëgër. Ñu ngi werante sax ba xam mustahab la wala lu ñu sopp la wala sax am na werante. Waaw, ko bu la neexee liir, bu la neexee doo ko, boo ko watul dara new ci, boo ko watul dara new ci. Waaw.
Waaw. Kii dafay laajte ba xam góor bu lettu dafa xaraam wala.
Non, dafa xaraam. Bu dee létt yi ñu xam ay renversé yi góor ñi di def, waaw, yi rappeurs yi def ak fecckat yeeg wala gaay yi ñuy def, dafa xaraam. Loolu yëfu jigéen la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laana allahu rajul alladi yushabbihu al mar'a. Yàlla rëbb na góor buy def yëfu jigéen, ñuru ñuru lu jigéen. Comme létt dafa xaraam ci góor. Waaye nag góor dagan na bu karaw gi bëree mu takk ko, bu karaw gi bëree mu takk ko, loolu dagan na. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam karawam bëri woon na mu daal di koy takk. Waaw, loolu dara newu ci. Waaw.
Naam, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu si yokk sax dafa doy waar. Nee na ñooñ Yàlla du leen xool yowmal xiyaam te duñu wax ak ñoom.
Naam, naam.
Naam, kii dafay laajte ba xam lamu loxo dagan na góor takk ko wala. Loolu war nga gën a mën a leeral foofu, parce que jigéen ñi ñu si bari tey bu ñu amee doom dañ koy commencé takkal ay lam yu ñuul ak yooyu noonu. Léegi lu si islaam wax?
En tout cas, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk na benn waay mu jël lu mel ni lam daal di koy takk, takkal ab doomam. Ci beneen riwaay waa ji moo ko takk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko waa lii nag, mu ne ko lii pour cat la, pour bët. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy xëcc, daal di koy bif sànni ko, ne ko du la yokk lu dul cat. Comme loolu dafa xaraam, ndax yow sa xol day wékku ci loolu, jàpp ne loolu moo lay musal ci cat, comme genre weñ yi nga xam ne moom la ñuy takk ak naa la weñu cat laak la yëpp ay wax la yow tegul fenn. Islam jàngal na la ay musluwaay. Say doom saa yuy tëdd jàngal leen ixlaas, falax, naas, nga ëf leen. Ah, jàngal leen ñaan musluwaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Mais nit koo xam ne day def loolu bàyyi musluwaay yonent bi, takkal sa doom lam te da lay musal ci cat, te doo mës a jàng alquran ba ëf ko. Gis nga wuute yonent bi lu mu lay dikkal, fu mu lay yóbbu. Xoolal wuute yonent bi fu mu lay yóbbu rek. Te sallallahu alayhi wasallam yoroon na ay musluwaay, na nga jàngal ko xale yi moo gën. Ay lam da lay musal cat ak kenn xamul. Quant à góor buy takk lam rek dafa xaraam. Islam permettre góor mu takk dara ci loxoom lu dul xanaa montre fu muy xoolee heure. Quant à ay weñ ak ay lam ak yu mel noonu, loolu islam da ko tere. Naam.
Naam, si wàllu lamu xale yi nga xam ne si soxna yi dañ koy jël di ko takkal seen doom yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ñaanal ki nga xam ne si ni tey mooy Xasan ak Xuseyn, comme mu ne comme yontu Yàlla Ibrahim nu mu ko daan ñaanale Ishaq ak Ismail, mooy a'uuzu bi kalimatillahi laammaati min sharri wa min kulli
Sharri aynin min
wa min kulli laammaati. Waaw, ñaan boobu mu ngi ci Xusnul Muslim, ku ko am di nga ko fa fekk incha Allah. Après xam naa mbokk yi nañ ko gën a dugal ngeen xam ko incha Allah. Naam, beneen bi kii dafay laajte ba xam football baax na.
Football dagan na bu fekkee dafa nekk ci condition yoo xam ne islam terewu ko. Lu ci mel ni nga football ci waxtu boo xam ne du waxtu julli, loolu dagan na. Foo xam ne amul jaxasoo góor ak jigéen, foo xam ne nit ki lu jot lay sol, bu dee góor lu muy sol dina nëbb jumbax bi ak oom yi, bu dee lu muy sol dina nëbb jumbax yi ak oom yi. Condition yi bu dajee ci football, football boobu dagan na. Mu des nag football yi nga xam ne moom la ñuy def di fayeeku ay Ligue des champions ak yooyu. Ñu ne bu fekkente ni nit ki waxtu julli da koy julli ci jamono jooju, loolu nag ñu néew ay shawaaz ci borom xam-xam ñoo ko wax. Bu fekkente ni loolu du ko tere julli ci waxtoom, te yaakaar naa loolu amul. Ñii di football ci championnat européen yëpp ci ay waxtu julli la ñuy football. Championnat européen waxtu julli lañuy julli. Xëy na Arabie Saoudite, championnat Arabie Saoudite moom ñoom ay guddi la ñuy julli ñoom. Mosuma gis ñu julli ci waxtu julli. Mais bu fekkee nag du ko yàqal waxtu julli, te tamit du signé lu xaraam aussi, du signé loo xam ne day daganal, day may yéeféer yi doole, maanaam mu signé club boo xam ne après lu fay juddu ci yéeféer yi lay dellu, ñu su boobaa dagan na. Waaye bu ci loolu amee rek su boobaa day xaraam. Te yaakaar naa jamono jii de ci ligue européen yi wala football européen yi mucc ci loolu bëriwul. Comme football dina dagan, lu mel ni ay match dimanche, lu mel ni footballu koñ yu mel noonu, fekkee dafa sol lu jot, nekkul ci waxtu julli, amul jaxasoo góor ak jigéen, mun na football. Loolu dagan na, loolu day dugg ci tàggat yaram, nekkul lu xaraam waaw.
Naam, ñii sànq ba léegi ñi ngi laajte ba xam rasta def lox dafa xaraam wala lu dagan la. Am na keneen ku wax ne ci xare, ci benn xare Ali dafa lii woon, dafa lettu woon, ba xam day laajte loolu.
Loolu wóorul ne Ali dafa lettu woon ci xare, loolu wóorul. Xaw ma fan la jëlee xissa boobu, allahu mustaan. Am na ku laaj jigéen buy tukki moom dong, lu gën a wër mooy dafa xaram te mu am borom kër te àndut ak borom këram. Jigéen bu am borom kër tukki moom kese àndut ak borom këram, àndut ak maxaram, lu gën a wër mooy dafa xaram. Am na ñu ne nag bu dee am na rifqa mamuuna, mooy mu ànd ak mbooloo bu wóor, mu ànd ak mbooloo bu wóor. Moo tax islaam lépp lu mu digle rek am na lu ci ne. Des fois islam day wax benn wax nga naan non, islam dafa metti, da ngeen a tar. Xool islam boobu teree jigéen tukki moom kese, loolu lañ ci gis. Yéen ñuy dund, damay laaj, yéen ñuy dund Europe, loo leen gis? Loo leen gis ci xale yu ndaw, jànk yu ndaw yu jóge Sénégal ñëw direct, loolu lan ngeen gis? Nga xam dañu am seen liberté, ànd ñoo kenn, loo leen ci gis? Fu la neex la ñuy dugg, fu la neex la ñuy génn, lu leen neex la ñuy def, amul kenn ku leen di contrôler. Ku leen neex la ñuy àndal, ku leen neex la ñuy nekkal. Du ñëpp nag, du ñëpp nag, sama wax faa mu leer, waaye 60% yi lu Yàlla xam doy na sëkk, Yàlla xam doy na sëkk. Moo tax islam lépp lu mu tere rek, lépp lu mu tere laay boo xoolee ba ci biir am na lu ci nekk. Bu dee jigéen kese bu mu tukki, ndax jigéen dafa teel a am fit. Waaw, jigéen bu amee liberté rek, su amul ragal Yàlla tuuti rek, mën na fireeku.
Waaye jigéen bu fekkente ni xam na ne am na ku koy contrôler, am na ku nekk ci wetam, benn papaam wala benn frère am wala benn nijaayam, au moins dina xaw a sóoraale lool. Comme lu gën a wër mooy jigéen, lu gën mooy buy tukki mu ànd ak maxramam. Bu fekkente ni nag nee nañ buy tukki am na mbooloo ruf ko maa mun a mbooloo bu wóor, nekkul nag kenn dem ànd ak góoru jaambur tukki wala dem ànd ak kenn, déedéet. Su fekkee am na mbooloo bu wóor ñu ne mun na dem. Waaye problème mooy bu demee fa muy dem moom kese mu nekk fa ab jigéen tukki, su ko Yàlla dimbaliwul rek, bu ko borom bi dimbaliwul mën na dugg ci lu ne. Naam.
Naam, si foofu noonu tey fekkee ne jigéen ñan ñooy ay maxramam, loolu nga leeralal ñu ko cheikh bi, barakallahu fiik.
Maxramu jigéen mooy papa, mooy papa, papa bu ndaw, ñooñu mën na ànd ak ñoom tukki. Papa, papa bu ndaw, frère, ndijaay, frère, ndijaay, doom bu góor, yi mën na ànd ak ñoom tukki, ñu ñooy ay maxramam. Cousin bokk ci, cousin du maxram ndax cousin mën na la takk. Cousin du maxram ndax cousin mën na la takk. Képp ku la mën a takk rek du sa maxram, képp ku la mën a takk du sa maxram. Waaw.
Bu fekkee tey moom dafay dem di rejoindre ay maxramam nag, loolu dafa dagan wala?
Waaw, bu fekkee jigéen dafa war a dem rejoindre borom këram wala papaam wala yaayam, bu amee ab mbooloo bu mën a àndal dagan na. Mbooloo bu mu nekk benn nit, na nekk mbooloo, na nekk ñaar jëm ñett, bu mën a àndal loolu dagan na. Waaw, waaye lu gën a wër moom kese, lu gën a wër bu dee lislaam lañuy wax, moom kese du dagan. Waaw.
Gars yi moom xanaa dañoo bëgg rasta, ñi laajte rasta bari na de.
Rasta lu gën a wër, rasta lu gën a wër mooy bu fekkente ni da ko létt comme jigéen, baaru borom xam ne loolu jigéen lañ ko xamee. Bu fekkee góor da koo def, loolu dafa xaraam, loolu dafa xaraam. Waaw, ndax fekkee jigéen lañ ko xamee, bu ko góor defee dafa xaraam. Bu dee yëfu jigéen la, ñu xamee ko jigéen, su ko góor defee rek dafay xaram. Waaw.
Naam, kii nee na bu fekkee ne nag amul kenn ku muy fekki foofu nag.
Waaw, loolu leeral nañ ko léegi, leeral nañ ko léegi. Bu fekkee dafa dem, jigéen day tukki pour dem ci borom këram wala dem ci papaam wala dem ci frère am, su amee mbooloo bu mu àndal dagan na. Su amee mbooloo bu mu àndal dagan na.
Naam, kii dafay wax ne, dafay laajte ne bu fekk ki nga xam day fecc di tudd turu Yàlla, kooku lan la ci islaam wax?
Kooku dafa yabaate rek, ku ñu war a caw la, ku yabaate la, parce que benn li ngay def dafa xaram, ci biir lu xaram loolu nga ciy boole tur Yàlla, loolu sabote la gën a ñur, loolu reewonde ak sabote. Loolu bu doon islam la, kooku dañ koy punir, punir yu metti. Loolu istihzaala bi diin, nga jël diine di ko dugal ci ay fecc ak yu kenn xamul, loolu yabaate dëgg la. Sénégal la ngay gis di fecc, ñu naan ko laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, muy continuer di fecc. Musiba naaru laay, Yàlla ci Yàlla musal. Comme ñu jël benn question Yunus ñu tëj.
Ok, naam, mbokk mi, kàddu diine dafay laajte, nee na nga ñëwaat ci leeral ci affaire ngénte li, nga ñëwaat ci.
Waaw, ngénte li ma ci wax moom mooy, yaakaar naa wax naa ko, nee naa ko ngénte bu fekkente ni bis ba dellu si na.
Modérateur yi liiw leen, dindi leen commentaire bi.
Bu fekkente ni bokki kii bi dellu si na, day rey xar. Bu fekkee góor la, ñaari xar mooy sunna. Bu fekkee góor la, bu fekkee liir bu góor la, ñaari xar, rendi ko ñaari xar mooy sunna. Bu fekkee jigéen la, benn kuy doy na. Ñaari kuy laa bëgg wax, bu dee góor ñaari kuy, maa ngi naan ñaari xar, ñaari kuy. Bu dee jigéen la, benn kuy mooy sunna bi. Soo amul ñaari kuy, góor benn baax na. Léegi nag bu fekkente ni ngénte jour bi ñëw na, danga koy jox tur, da ngay rendi xar nga jox ko tur. Kanta wat bopp beeg wat karaw li, Loolu su ko neexee def ko, su ko neexee bañ ko def. Loolu nekkul obligation. Septième jour ci lay ngénte, septième jour, septième jour ci lay ngénte. Waaw, loolu mooy lu gën a wër. Te bu fekkee septième jour bi ñëw na, amul xar, mun na xaar ba beneen bis bi di dellu si. Fekkee amul lu ko gàtt, mun na xaar saa yu amee gàtt mu rendil ko, même bu doom bi demee sax ba am 10 ans, maanaam mu war a ngénte doomam, reyal ko kuy, amul kuy, saa yu ko amee mun na ko rendi, saa yu ko amee mun na ko rendi, même bu demee ba am 10 ans mun na ko rendi. Wallahu alam, sallallahu wa sallam wa baraka. Xam naa ba jeudi bii di ñëw ñu àggali.
Non, Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Samedi.
Bëggoon laajte.
Aha.
Wala.
Yaa imaam, maa ngi ziar, maa ngi nuyu mbokk yëpp, ñaan borom subhanahu wa taala sàmm te sàmm leen.
Ñaar ñett. Maaleykum salaam wa rahmatullah, cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, xam naa li ma bëggoon mu préciser rek mooy am ñoo xamante ñu bëri huitième jour dañuy ngénte, maanaam comme tey bu doon tey la lan sax, tey la jeudi, bu gën a bi juddee jeudi, ñoom dañuy bàyyi ba beneen kii ba beneen jeudi ba mu nekk huitième jour, te amaana ca mercredi bi la war a matal juróom-ñaareel fan bi daal. Foofu laay waxee pour loolu mu préciser si quoi. Daa mel sànq dafa jub ba mu koy leeral.
Septième jour la, septième jour moo gën a wër, du huitième jour. Septième jour, comme bu fekkee tey la doom ju juddu, tey la jeudi, àllarba lay ngénte. Bu fekkee exemple doom ji tey la juddu, tey la jeudi, àllarba la koy ngénte, mais pas jeudi, mais pas jeudi. Est-ce que leer na?
Naam, macha Allah, jazakallahu xayran.
Barakallahu fikum. Mercredi, naam, àllarba mooy mercredi. Waaw, yaay moom léegi. Comme mbokk yi, ñu ngi yem fii incha Allah ba jeudi bii di ñëw incha Allah ñu àggali xadis yi. Suba nag mën na am ñu ñëw dajji incha Allah, wala samedi.
Naam yaa cheikh, ahsanallahu ilayk.
La laa yéene ñu biisaat ko wala ñu bàyyi mu jàll wala ñu dem feneen.
Laaya ni moom war nañoo gën a leeral seeni mbir moom, parce que
Ñu toxu wala ñu biisaat ko. Wala ñu toxu, ñu dem Bool wala Saalum.
Yéen ñi nga xam ne si ni tey cheikh Ñu ngi jégalu.
Ahmad nee na xaatimatul. Ah, xaatimatul moom lu jar a ñëw la. Ah, Kaolack. Merci. Pari nee na non, comme ban, comme fu ñu jëm, comme ñu toxu, gars yi xam naa dañoo bëgg a toxu quoi. Ay mbokk yi, jazakumullah xayran.
Fii ka Cheikh.
Barakallahu fikum.